Ne mbër mi nga xamante ni tey moo tax nu daje fi, muy le roi des arènes Modou Lo, ci discipline, ci yaru, waaye ci di koo xamante ni bu la gisee dina la jox wàccuwaay bi nga yelloo, di koo xamante ni bu dul làmb mag la moo xamante ni kenn yéegu ci yaay booy, kenn du ci yéeg. Waaw, yow ku baax nga. Maa ngi koy wax léegi, maa ngi naan saa su ne buñ fi ñëwee. Waaw, ku baax nga. Waaw. Neexul kay, neexul kay yaay booy. Jërëjëf, yow ku baax nga. Waa gas, le roi des arènes dafa mel ne yegsi na. Kan moo ñëw? Le roi mi ngi ñëw. Le roi des arènes Modou Lo mi ngi ñëw. Le roi des arènes Modou Lo, le roi des arènes Modou Lo, le roi des arènes Modou Lo mi ngi ñëw. Modou Lo mi ngi ñëw. Le roi des arènes Dieye, le roi des arènes. Gis nañu fi nga xamante ni mooy yoon bi mu war a jaar. La police taxaw na ngir encercler li nga xamante ni mooy yoon bi, waaye ngir jàppandal le roi des arènes mu yegsi. Le roi des arènes ma ngay dugg. Le roi des arènes Modou Lo ma ngay dugg. Le roi des arènes Modou Lo mi ngi dugg gars yi. Le roi des arènes mi ngi noonu, dafa mel ne ci Chevrolet bi bu weex bi ci la yéeg. Le roi des arènes Modou Lo, mbokk yi, mi ngi noonu di dugg. Le roi des arènes Modou Lo, ndeysaan, à quelques heures du grand combat, nous sommes ici devant la maison du roi des arènes Modou Lo. Ndeysaan, le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu di yegsi fi nga xamante ni mooy buntu këram. L'atmosphère est déjà installée, les supporters sont présents, le décor est planté tout partout, la couronne du roi des arènes Modou Lo. Ndeysaan, le roi est là, le roi est là, le roi des arènes Modou Lo. Ñi ngi noonu di ko indil, génneel li nga xamante ni mooy barrière yi. Le roi ñëw na, le roi ñëw na, le roi ñëw na, le roi yegsi na, le roi yegsi na, le détenteur, le roi des arènes. Ndeysaan, mi ngi noonu, le roi ñëw na, ndeysaan, le roi incontesté. Ndeysaan, Franc mi ngi noonu, Franc mi ngi noonu, yaa ngi seen Franc mi ngi noonu. Franc ma ngi noonu di wàcc, Franc mi ngi noonu di wàcc, mi ngi noonu. Ndeysaan, Franc mi ngi noonu, Franc dugg na. Ndeysaan, Franc dugg na ci biir, Franc dugg na. Ndeysaan, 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 dugg na, dugg na, dugg na, dugg na. Ndeysaan, dugg na. Ndeysaan, yaa ngi seen ki nga xamante ne mooy Franc ak Mbacke Faye, ñoom ñëpp ñi ngi noonu di dugg ci biir kër gi. Dugg nañu. Ndeysaan, le roi dugg na ci biir, le roi des arènes Modou Lo, le détenteur du roi des arènes. Ndeysaan, le roi incontesté, il est là, le roi des arènes Modou Lo. Ndeysaan, chatatatat.
Modou yegsi na, ndeysaan. Modou Lo yegsi na. Modou Lo yegsi na.
Ndox maa ngay génn, ndeysaan.
Ndox maa ngay génn.
Ndox maa ngay génn. Soble yaa ngay dugg, soble gis naa ko fi de. Soble, saako soble yaa ngay dugg.
Maa ngi koy seen.
Soble yaa ngay dugg, saako soble.
Modou Lo ñëw na. Sanday baal ñu de.
Mi ngi noonu, ndeysaan, le roi des arènes Modou Lo dugg si na léegi, ànd ak ki nga xamante ni mooy Franc, waaye ànd ak ki nga xamante ni mooy Mbacke Faye. Képp koo xamante ni bokk nga ci écurie Rock Énergie, ànd nga ak ki nga xamante ni mooy le roi des arènes. Ñi bokk écurie Jàmbaar Production, ñoom it ànd nañu. Le roi dugg si fii ci biir kër gi. Midi moo jot ba teg li nga xamante ni mooy 9 minutes. Le roi des arènes dugg si ngir préparer li nga xamante ni mooy ay mystigam, waaye préparer li nga xamante ni tey mooy combat bu am solo bii muy fas yéene bëre ci arène nationale, di combat bu mu soxla gannaaw bi mu jëlee li nga xamante ni mooy le titre roi des arènes. Ndeysaan, Modou Lo.
Gannaaw bi mu ko jëlee ak léegi, bi mooy ñaata sortie? Yaakaar naa quatrième sortie.
Bii mooy quatrième sortie bi mu ko jëlee ci Eumeu Sène. Daf ci bëre ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Modou Lo bëri na ci ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang.
Bi mu paree bëri ci ak ki nga xamante ni mooy Siteu, Modou Lo tey fas yéene génnaat pour sa quatrième sortie pour bëri ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Waaye tamit aussi xale yi nga xamante ni bëri na ak ñoom, xale boo ci gis mi ngi noonu, maire yaa ngi noonu, maire yaa ngay génn. Ki nga xamante ni mooy yaayu Petit Lo ak beneen maire bu mu àndal, ñoom ñëpp ñu ngi sol tout blanc, ñoo nga noonu di génn. Waaw, ñoo ngay génn ndox ya. Le roi, xam naa ne boo moytuwul léegi mu génn dem stade. Dafa mel ne day dem stade tey daal. Stade boo moytuwul day teel a dem. Ñaari mbër yi tey fonk nañu bisi fonkeel boo xamante ni kenn ku ne teel nga dem. Ñu ngi annoncé sànq ki nga xamante ni mooy Sa Thiès yegg na sànq, ki nga xamante ni mooy Modou Lo ñëw na léegi, waaye xam naa boo mu yàgg ci biir. Dernier réglage lay def. Maire baa ngay génn, tañ na ndox mi ca diggu koñ bi.
Ci diggu ëtt bi.
Dafa mel ne ndox raxasu la de.
Waaw, ndox raxasu la.
Waaw, dafa mel ne bi yoon mag ñee añ.
Waaw, bii moom yaakaar naa.
Dafa mel ne mag ñee añ de.
Ci biir kër gi.
Mi ngi ci biir kër gi.
Daanaka dafay def li nga xam mooy dernier réglage bi. Di soog waajuram bu jigéen. Mu ñaan la ko, ñu sotti ko galaaj, mu daal di dem. Ndax comme ni mu koy defee à son habitude, saa yu génn fii lay ñëw def dernier réglage am, daal di dem, daal di dem, daal di gem. Bu demee nag, ah, lu ko Yàlla jox mu jël, waaye fii lay déparé. Fii lay déparé te jàpp nañu moo loolu du ñàkk dina teel a dem stade. Ndax xam ne làmb ji nag tey, làmb ji dafa bëri ay mbir yu ci nekk yoo xamante ni dafay jax teel a dem. Ndax bu weesoo côté image bu àddina bi yëpp di xawul gëti Sénégal yëpp nekk ci, ndax dafa am benn organe bu mag a mag a mag boo xam ci àddina bi dafa jënd combat bi. Donc dañuy respecté heure yi, te tubaab heure la xam. Dañuy respecté heure yi, organisation bi, détail yëpp, professionnalisme bi ñu ci war a wane dinañ ko war a wane. Xëccoo du am. Blouson yi dugg nañ. As bi nga xamante ni moom mooy ménagère Modou Lo dugg na indi blouson yi nga xamante ni mbër yi moom la ñu war a sol. Su ko defee ñëpp àndandoo daal di dem. Policier yaa ngi noonu di wax téléphone.
Waaw, mi ngi noonu, dafa mel na
Noonu sa biir Ibulaay ngi noonu sa blouson Doomu ndey Modou Lo.
Ibulaay moo génn noonu. Ndeysaan, Ibulaay moo génn noonu, ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye Goro Sok, Goro Sok, Goro Sok mi ngi noonu sol lakasu bu blanc, ma ngay dugg. Laax yaa ngi génn na, laax yi génn na, laax yi génn na. Seen naa laax. Non, laax moom bu ci bokkee nag léegi ma wàcc suuf.
Waaw, léegi mu wàcc suuf nag.
Non, laax moom bu ci bokkee, Ouzin, Léegi ma génn ci wàcc suuf.
Laaxu midi. Laaxu midi.
Samay rab du gis laax. Laax, waaw, ay waay, samay rab du gis laax. Wax leen bu benn bool mënee yéeg, bu benn bool mënee yéeg, Ouzin, bu benn bool mënee yéeg, man du ma gis laax. Xale yi daal xam naa am nañu wërsëg.
Ndeysaan, am nañu.
Xale yi daal sarax yëpp daal xale yi lañ ko jox, Ouzin.
Te soow mi for na.
Xoolal soow mi.
Dellu doon xale.
Xoolal soow mi, xoolal soow mi. Te dafa mel ne laax bi sànqal la, laax bi sànqal la, sànqal la.
Laaxu sànqal la, laaxu sànqal la ak soow ma. Gis nga soow ma, tubarkalla, boo ko gisee da ngay xam ne laax bu am solo la.
Mag bi faussé na carte bi, ndax gis naa ñaari mag ci biir laax bi.
Ah, laax nag moom.
Waaw.
Waaw, pour nga gis ci mag dana yomb.
Waaw.
Parce que nag laax dafa nekkul a bàyyi ay xale. Laax moom du ceeb.
Laax daal mooy laax rek.
Laax daal mooy laax.
Laax daal mooy laax.
Laax daal mooy laax.
Waaw. Laax daal mooy laax.
Boo ci nar a dàq.
Police sax ma nga jël.